Ayca am internet ci Senfo International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokki internet yi, bu ma diggee bu doy waar baa ma gis ko mën di ko ndeysaan, femme bi dama ko gis mu jooy jooy yu metti ci réseaux sociaux yi. Man ni naa ko indi actualité kawteef, ñu daal di koy waxtaanee parce que nag li ñu koy gis jamono ji bari na lool. Femme bi dafa jooy ba mënul expliquer ndeysaan. Moom en fait dafa doon sëy. Ci sëy bi muy sëy nag, nee na yaayam gaañu na, daanaka papaam ak rakkam amuñu sax fu ñu nekk. Papaam ak ay rakkam yi yaayam bàyyi ndeysaan di ay tout tànk amuñu fu ñu nekk. Nee na sëy ba miti lool, mu dund fa, daj fa lu mburu dajul ci taal. Nee na mu sonn lool, am na fa benn doom, doom bi un an kese la am di nàmp ci moom. Mais nee na bi muy divorcé boobu sonn na, boobu xamul fu mu ne, mu décidé ni day génn kër gi. Nee na su ma génnee nag à l'aventure, maa ngi dem, xaw ma ci nu may nekkee, xaw ma fu ma jëm, ma ne sama doom naa ko fa bàyyi. Ma ne ko première erreur soxna si, loolu kenn du ko def. Mu ni sama doom bi am un an ma bàyyi ko papaam, mais bi may dem dama waxtaan ak sama goro bu góor, ma waxtaan ak sama borom kër, ma ni leen damay dem, naam problème am na, mais su situation sama situation xawee stable, dama bëgg a jël si sama doom. Nee na sama jëkkër ni ma amul problème, sama goro bu góor ni ma amul problème. Nee na de temps en temps laa fa daan dem di seeti xale bi, mais ma gëj fa tuuti. Nee na may tëdd di gént xale bi, di ko gént gént yu métti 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 sax. Nee na nag sama xel nekk ci moom lool. Nee na fu ma tourné ñu naan ma yow demal nga jëli sa doom, demal nga jëli sa doom. Nee na fu ma toll ñu may wax même chose, demal jëli sa doom, demal jëli sa doom. Nee na bés ma xëy solu daal di jubal ci yoonu fa ma doon sëy, ne nag damay dem jëli sama doom, gaz bi ak télé bi, parce que ñaar yooyu maa ko moom. Armoire bi, lal ak coiffeuse bi nag soxlaw ma ko, néegu bokk bokk laa amoon, dem naa ba am naa sama néeg, damay jëli sama doom. Te nii ma koy géntee nii dafa metti. Nee na mu dem di jëli xale bi, fekk xale bi feebara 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 feebar ndeysaan ba sonn. Te moom nee na naam néegu bokk bokkaloo bi mu am sax, daf ni woon su jëlee xale bi, su demee fekk xale bi nekk ci jàmm tey jii nii, daf koy jël fanaanoog moom rek, dalal xelu xale bi, après mu indiwaat ko, parce que ko am un an da ngay soxla sa yaay. Nee na mu dem, mu jël, mu dem ci kër ga, mu fekk fa goro bu góor bi, mu ne ko mu fekk xale bi jeex a jeex a jeex, ama malnutrition, sonn, xooy, amul toppatoo, xale bi tilim ndeysaan ba pare. Nee na daal xolu yaayam, nee na mu jooy bi mu gisee xale bi, mu xam ne que ni nag moom moo def erreur, parce que moom lu mu mënti di am warul woon a génn di wàcc doomam ginnaaw naan damay dem ba am situation wala dara, bien que damay yalwaan wala bien que damay wër di fanaan ci àll bi wala may wër di fanaan ci taw bi wala ci naaj, dama war a gàddu sama doom ma yóbbaale ko. Moom nag dem na ba rendre compte ni que erreur boobu noonu moom moo ko def. Mu ni nag goro bu góor bi dama bëgg a jël sama doom, sama doom dama ko soxla. Goro bu góor bi ne ko ah da nga koy yóbbu, kon xaaral papaam ñëw ngeen waxtaan. Nee na fi ñu woowee papaam, papaam di ñëw, bàjjanu papa ji ci jëmam daal di ñëw ne ko xale bi du fi dem tey te du fi dem ëllëg, parce que yow nee nga xale bi dañu ko fukkati say loxo ci réseaux sociaux yi, nga toog naan dañu laa jël xale yi. Te nee na moom benn vidéo rek la doon def, am ku ne ko waaye yow ana sa doom bi nga amoon? Mu ne ko sama doom dama ko wacc kër papaam. Nee na kooku daal di koy tontuwaat ne ko ndax dañu laa forcé nga wàcc ko fa? Mu ne ko déedéet, kenn forcé wu ma ma wàcc ko fa, man maa décidé woon wàcc ko fa ba am situation bu stable. Nee na ba tey moom ngaangul loolu, daf ko rek daal di bind ci texte. Nee na ñooñu jël loolu comme arme ne ko da ngay wër di yàq suñu der, di wër di yàq deru famille bi, nga ni yow da nga fi wàcc sa doom parce que dañ la forcé, dañ ko fukkati sa ay loxo, kon nag tey jii duñu la ko jox, xale bi duñu la ko jox. Mu jooy ba dagg ne leen sama doom dama ko yóbbu, ñu ne ko doo ko yóbbu. Fekk mu ngi fob xale bi taf ko ci dënnam, xale bi ndeysaan xaw a rassuré wu ci yaayam gi mu gis, mais nee na ñu fokkate ko ci moom, weñ loxo xale bi ba loxo xale bi bëgg a damm ndeysaan. Nee na jamono ji mu wax ak yéen xale bi loxoom bi dafay métti. Nee na waa kër fa mu doon sëy ñu jaay ko doole, mu ni leen damay yénn yóbbu sama doom, gaz bi ak télé bi, parce que télé bi dafa yàqu woon te sama xaalisu condamné laa jënde woon télé ak gaz bi. Ñu ni ko du dem, mu ni leen lal beeg armoire bi soxla wuñ ko, ñu ni ko loolu yëpp suñu yéen nekku ci, du dem, te yow mii kër gi da nga koy daal di génn. Ñu ni nee na mu wax jëm kaw, wax jëm suuf, ñu ni ko déedéet, kër gi da nga koy daal di génn, daal di koy sot. Nee na doomu baay jëkkër ji, goro bu góor bi, goro bu jigéen bi, bàjjenu jëkkër ji ak jëkkër ji ci jëm, ñu jàpp ko dóor ko ba daggate ay chaînam ak ay yirim, dóor ko dóor ba nee na mbedd mi fu ne la nit jógee si di seetaan. Nee na xale bi di jooy jooyu xol yu méttee métti, loolu nag métti ko ndeysaan. Mu ñëw ci réseaux sociaux yi toog di ko wax, di ko jooy jooy yu métti yoo xamante ne si képp ku nga xamante ne si yaay nga wala képp ku nga xamante ne si jigéen nga rek, sa xol métti na, sa xol dagg na. Yow it aussi jël nga ci ay xéwal yu nga xamante ne si rek daanaka tuur nga ko. Muy situation bu métti nag boo xamante ne si moom dund na ko, te nag nee na jamono ji dafa soxla ku ko dimbali, parce que ñii dañu ko bëgg a jaay doole, te nee nañu ko faale wuñu police. Nga dem police ak feneen foo mën dem lañ yemale, faale wuñ ci dara. De toutes les façons xale bi du génn kër gi, nee na loolu lañ ko wax. Te moom nag fi mu ne ku ko soxla dafa soxla ku ko dimbali ngir mu mën a récupérer waat doomam.
Soxna si, da nga def erreur, parce que erreur bi nga njëkk a def mooy doom doo ko bàyyi ginnaaw mukk ala kuli àll. Doom bu am 10 at ak doom bu am benn at laa ci yemale, góor ak jigéen laa ci yemale. Ñu naan góor na des ak baayam, jigéen na des ak ndeyam. Déedéet, doom ndeyam, doom ndeyam da caa dëgër, bu koy nàmpal da koy xool. Loolu la olof di wax. Xale booy dem yóbbaale ko, surtout xale bu am un an, xale bi fragile, xale bi mën na tëdd guddi du nelaw, xale bi mën na am ay humeur yoo xamante ne si yow yaa ji rek doo ko mën a supporter, waxantuma la ak nag keneen nga xamante ne si nii nag doo ko mën a supporter. Xale bi mën na tëdd ñu di ko ñoppati, xale bi mën nañ ko def leneen ak leneen. Tilim gi ngay wax nii sedd na ci xale bi, malnutrition, xale bi lekkul bu baax, xale bi naanul bu baax, parce que déjà yow c'est vrai nga ko brutalement ko am un an nga feral ko wacc ko fa, nampul ba doyal, régime alimentaire ba ca am solo, complément alimentaire yow duñ ko ko jox, vitamine yow duñ ko ko jox, soit xam nga ni day maq ci ceeb bi wala mu jóg xam nu mu def, duñ ko toppatoo. Bu ko defee tey jii nii yow xale bi il fallait mu am malnutrition, xale bi il fallait mu xooy ba pare feebar yi muy feebar xamoo lan moo ko indi, manque de vitamine la, malnutrition bi moo tax muy feebar, wala ci jëmmam amour bi nga xamante ne si xale bi soxla na ko te gisu ko, parce que xale la, bien que xale la, mais dafa soxla ay émotion, dafa am ay émotion yu nga xamante ne si mu ngi koy dégager, te des fois yaramam tàng, ndeysaan mu soxla yaayam. Xale bu yaayam teel a dëddu rek day tumranke, ma sama nag xale bu nga xamante ne si yaayam mu ngi dund daf ko gisul, loolu dafa métti vraiment. Erreur bu monumental nga def soxna si, kenn du génn di wàcc ginnaaw sa doom ak nu mu mënti di mel. Xamoo foo jëm dëgg la, danger yaa ngi ci mbedd mi dëgg la, mais na la jaral. Loolu daf lay yokk jom, nga takk sa ndigg, nga jël sa doom nga bot, nga dem nga wut foo fanaan, même bu dee benn fan, boo xëyee nga wuti néegu luwaas, gaawantu commencé wut sa liggéey, di takk sa ndigg ci di jël sa doom di takk ci sa ndigg di dem ci marché yi. Marché yaa ngi fi bari ba bëgg di foo dugg da ngay fekk jigéen ñi boot seen doom yi ci seen ndigg yi di liggéey, yanu seen jaay di jaay boot seen doom, duñ ko nangoo wàcce, parce que xam nga lu tax amuñu ku ñu ko wàccal te duñ ko nangoo wàcc ginnaaw. Njaboot da nga koy sàmm, njaboot da nga koy sàmm. Yow nga wàcc ko kër papaam un an, nga nekk ak sa xarit, xaw ma ci benn néeg, xaw ma lu ngeen doon def, je sais pas, mais en tout cas da nga yéex a rendre compte ne vraiment que xale bi sa wet la waroon nekk sincèrement. Ak nag nee na li ko nit ñi di wax tamit, nit nag matut xel du doy, wax dëgg neex Yàlla da nga juum, te moom nangu na ni dafa juum, parce que nee na nit ñi bi ñu ko toppee demal nga jëli sa doom, demal nga jëli sa doom, sa doom daf la soxla. Nee na nag ci la commencé di xam ni que ni nag voilà moom voilà daal dafa kii nii, dafa juum, il fallait que mu dem mu récupérer doomam. Bi mu demee nag di récupérer doomam la ñooñu bañ, ñu dóor ko fa ndeysaan ba mu bëgg a dee, ne ko nag dafa am benn commentaire boo doon wax si TikTok yi nga ni ko yow dañu fukkati sa doom, kon xale bi dootul dem. Nee na ñoom foofu noonu la ñu ko jaaree ba ne ko nag xale bi du dem, araam ne kuy naan sàngara. Nee na moom musul wax loolu si TikTok bi, dañ ko laaj rek mu ni moom doomam en fait moom moo ko fa choisir wàcc ko fa parce que dafa soxla woon pour retrouver wu genre defaru pour mën a jël doomam, parce que bu muy génn ci kër ga xamuloon ban situation la ko fekk. Am na nag benn commentaire bu am solo bu ma gis, mu ne ko soxna si, mu ne ko naam, mu ne ko divorce dañu koy préparer mentalement ak financièrement, maanaam doo xëy xëy nga génn. Gis nga divorce nit mën na ko wàcc ay at, nit mën na ko wàcc ay ati at, parce que da ngay am lu la metti nga toog di ko muutuwaale, ngay am lu la metti nga toog di ko muñ, di am lu la metti di ko gis, doo ci wax doo ci def, nga toog di muñ, ngay muñ di muñ di muñ di muñ li metti, di ko muñ di ko muñ ba bëgg a dee. Mais benn instant nga ni xaaral ma jug ci, doo xëy xëy rek nga dem, déedéet, da ngay toog parce que yow leer na la ba leer Yàlla ne que sa xol bi la fa amoon yëpp jeex na. Dalay leer ba leer Yàlla ne que yow mii sa xol bi la ca nekkoon dagg na ba jeex, yow mii sa doom moo la fa tax a toog. Amaana am na ñu baree bari bëgguñoo dem parce que lii la ñuy bañ, jël seen doom wàcc ko ginnaaw. Des fois nag nga sës, waxuma nag ñëpp ñu toog, parce que am na ci yoo xamante ne si dafay dem ba dafay toxique, sa doom di gis ni sa papa di la maltraité wala dara, muy bañ papam wala mu la jépp yow yaayam. Loolu am na lu ko gën, séparation da koy gën. Mais tey ji bul xëy xëy rek nga ni bërët, amal benn fond. Yow yaa ngi doon condamné ko, jël nga télé, jëlal télé ba jaay, wala nga jël gaz ba nga jaay, yaa ko moom. Buñ la laajee nga ni dama ko soxlaatu, toog jàpp sa ñàmbur, nga préparé mu leer la ni su ma génnee fii ci néeg bii laa jëm, te su ma génnee fii liggéey bii laa am. Parce que lu mu bon bon sëy ba miti na, mais amoon nga benn toit boo nga xamante ne si yaa ngi fay fanaan, nga ni yëkkeet sa doom, nga xëy nga dem nga ne ko damay ñaan baat, baat ba na la fa fekk. Mais pas nga xëy bërit xër ñett rek comme ça sa xol jeex rek nga ni noo damay dem, damay dem, nga dem nga wàcc fa sa doom. Xamoo ci ban situation bu incertain nga nekk, xamoo ndax di nga am liggéeyam doo am liggéey, situation bi di gën a métti. Am na lu ko gën daal, sincèrement am na lu gën li nga xamante ne si ni nag mooy loolu. Moo tax nag nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, suñu ko mënee di éviter di ko éviter. Ndeysaan am na ñu bare bari ñu nga xamante ne si ñu ngi toog ci seeni ay sëy tey jii, lii moo tax ñuy toog ci seeni sëy, bëgguñu tey jii seen doom yi tumuranke, bëgguñu tey jii ñoom suñu génnee ci li nga Nga xamante ne si mooy seen sëy yi, seen doom yi di tumranke, du ñu am ku leen yor, du ñu xam ci lan la ñu nekk. Te am na góor ñu baree bari ñoo xamante ne si doy wuñ dara xale yi de, mais le fait que yow tas nga sa sëy wala le fait que yow nee nga da ngay génne defariwaat sa vie rek, ñoom dañuy bëgg en fait xañ la li nga xamante ne si mooy bànneexu doom bi, ne la noo wàcc fi xale bi wala laa wala lii wala di ko xëccoog yow, parce que xam nañu doo am jotu ne fi di yéeg ak wàcc. Mais nag na la ko jaral yéeg wàcc dem tribunal ñëw ba ñu jox la gàddu ki nga xamante ne si mooy xale bi. Un an la am, dafa soxla li nga xamante ne si mooy sa présence vraiment, soxla na aussi tamit li nga xamante ne si mooy sa amour. Kon bu ko fa bàyyi benn yoon, xale bi di gën a sonn wala xale bi di gën a tumranke. Nañ ko dimbali, ndeysaan jooy na ba dagg. Bu ngeen duggee ci réseau yi di ngeen ko fa gis. Dama ko yërëm sincèrement, yërëm naa ko torop. Bu ngeen amee nag conseil bu nga xamante ne si mën ngeen ko ko jox rek, bind leen ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Bu ngeen amee xalaat bu rafet aussi tamit, bind leen ko ci commentaire yi, comme démb rek ni ngeen ko defee ci waajooju nga xamante ne si nag dafa yóbbu jabar ji ba Europe, wa jabar ji daal di koy trahir, parce que naan ko li ngay liggéey daal dama koo xeeb, dama wër fu ne daan ni ko yow mi cadre nga Europe bi nga nekk, ndeke yow da ngay nettoyer ay jardin wak yooyu, moo tax daal sëy bi na fi yam. Te fekk na ni moom moo yóbbu jabar ji ba mu yegg, utal ko këyit ba mu sotti, après mu wutal jabar ji liggéey ba jabar ji am liggéey, jabar ji door koo wax loolu. Dev ba nee na nag jigéenu Afrique kenn du ko indi Europe, surtout jigéenu sénégalaise. Bul wax loolu Dev yow tamit, parce que amaana am nay jigéen yoo xamante ne si boo leen fa yóbbu sëy te Yàlla tax rek moo leen di daal di tax a jóg. Ñëpp yamuñu, buñ leen boole ci benn mbuus. Kii nee na Yàlla na ko Yàlla mooy xolub muñ, incha Allah dina ko gis. Si man jàpp naa ne baax a baax dina ko gis, parce que nag ku ne karma amul rek da nga ko daal di dundul. La am na daal ay commentaires yu bari bari yu nga xamante ne si ni rek gis nañ ko ci, macha Allah. Kii nag moom nee na: "Salaam Astou, man mooy général Ba. Salam Astou, maa ngi lay béggee. Man j'ai mon cousin, sa femme lui a fait comme cette gars." Nee na comme ce gars autant moom loolu la wax. Nee na nag sa femme lui a fait comme cette gars, sa femme l'a trompé, mais mon cousin, il s'est marié avec une Française, il est en train de fonder une bonne famille, machallah. Nee na moom cousin wam lii jabar kii nii def waa ji, moom tamit noonu la jabaru cousin bi def cousin wam bi, daal di koy trahir, te fekk na mu ko yóbbu ba Europe, utal ko këyit, utal ko liggéey ba mu am liggéey, mu daal di koy trahir, daal di ko fay romb dem yoonam, ànd ak keneen, trompé ko ak keneen. Nee na jamono ji cousin am dafa marié ak benn Française di fondé famille wam, macha Allah. Nee na moom mi célibataire la, mu ngi ba États-Unis, waaye nag xalaatul di takk ku nga xamante ne si Sénégal la ne di ko yóbbu foofu noonu. Nee na moom dafay préféré mu takk koo xamante ne si foofu la nekk, soit nga nekk sénégalais, soit loo mën doon, mais l'essentiel na nga nekk foofu. Peut-être boo nekkee foofu, tu auras la tête plus posée, mais boo jógee Sénégal dem rek, daanaka nit ñi dañu lay sas, nit ñi dañu lay tëg bët, des fois ñu lay wax ay wax yu nga xamante ne si, wala boog ñu lay ñaan lu nga xamante ne si amoo ko. Yow da ngay dem ba da ngay xeeb sa jëkkër en fait, wala boog réalité Europe yi bu la rattrapé rek, da ngay jàpp ni que voilà, da nga échoué, wala yow ci jëmmam sa jëkkër amul njëriñ wala amul dara. En tout cas lu am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni def ban Nabu, maa ngi koy ziar, Aminata Simbaw ziar naa ko, Yili Fall, yow it amal jàmm bu baax a baax, Ali Baba maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Man it namm naa la bu baax a baax. Nabou, je vais bien, alhamdulilah. Eugénie Koli, je vais bien, comme yaa ngi ci jàmm rek, alhamdulilah. Aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Koli Papa Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Clarisse Diatta, Ousseynou Wade, ziar naa ko, ak kii di général Ba, ñoom ñëpp ñi nga xamante ne si, wala bokk yéen ñëpp ñi nga xam ne yéenay wàcc seen commentaire ci actualité Kawtef rek, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Kana sa toog deboo ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir. Ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci neen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu leen fàtte nag ngeen daal di conseiller xale bu jigéen bi ndeysaan, parce que soxla na ko pour mën a récupérer doomam. Bu ko ci mën a dimbali rek ci wàllum juriste wala ci wàllum dara aussi tamit rek, nga daal di koy dimbali, soxla na ko vraiment. Ay ca ba suba incha Allah rabi.